Nga tey fan lañu waroon toll? Gars yi ñu ngi werante kan moo tabax école, kan moo def lii, kan moo def lii. Man débat boobu mu ko déggoon, non, je serais très fier.
Ah.
Et là j'aurais compris qu'ils ont compris le message que Ousmane Sonko a lancé.
Oh.
Mais malheureusement ils ne l'ont pas compris.
Hmm.
Parce que tey campagne yi jàll na fi, Ousmane Sonko mënoon na tenir bien des discours, mais qu'est-ce qu'il a préféré faire? Aller au devant des Sénégalais ne leen ah man kat gis naa ne lii ak lii ak lii ak lii problème la, est-ce que du ñu jéem a xool nii la ñuy def, nii la ñuy def, nii la ñuy def, proposer des solutions. Maanaam weesu nañu ci débat politique yi nga xamante ni ay politique politicienne la. Maanaam ma dem Kaolack ne non kilifa nii maa ko duma tel, maa ko def lii, maa ko def lii, maa ko fa mobilisation. Ce n'est pas important parce que bu fekkoon mobilisation kese fii yàgg nañu fi gis ñu fi caravane nga gis ay milliers de personnes topp seen ginnaaw, te bu ñu demee 1% mënuñu ko am. Donc nekkatul débat boobu nga xamante ni la ñu bëgg a delloo. Moo tax ma ne man tey ñoom ñëpp ah man je vais pas prendre parti pour qui que ce soit, mais ñoom ñëpp ils doivent revenir à la raison et savoir que kii di Ousmane Sonko bu mu leen woowee ne leen ñëw leen ñu liggéey, waxu leen nañu liggéey pour quelconque base politique de, parce que Ousmane Sonko bu soxla woon base politique bu ko neexoon lépp lu muy def dafi jee ko Ziguinchor, mais seetul souvent Ziguinchor mooy mujj sax ci ay mbiram, parce que tout simplement la mu bëgg wone foofu comme message mooy lan, mooy weesu nañ niveau boobu. Xam nga fa lañ toll, ban pàcc ci Sénégal moo ñu gën a soxla, nañu dem taxawal ko, nekkal ko, proposer des solutions.
Oui.
Lii mooy renouveau bi nga xamante ni en tout cas Ousmane Sonko indi na ko. Maintenant ces leaders là d'accord mënul ñàkk nag wax dëgg Yàlla, parce que politique la boo xamante ni ñoom tàmm nañ ko depuis 1960 et fëgg sa dënn des fois itam nekkul mbir moo xam ne mën nga ko bañ. Mais pour man dama jàpp ni ñaar ñoo xam ne ànd ngeen liggéey, wax dëgg Yàlla ba résultat génn war ngeen mën a déggoo.
Jarul revendiquer.
Non sincèrement ay maa def lii maa amul solo. Ba pare bu dul dara sax nga seet si ñi nga xamante ni nga àndal, parce que tey dëkk boobu benn la, dëkk boobu dëkk la boo xamante ni bu dul kii frère am la, kële sœur am la, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, mais teewul kii ki lay àndal kële lay àndal. Donc bul indi dichotomie, fexeel boole ba pare yow loolu mooy sa intérêt politique. Donc je ne vois vraiment pas la pertinence ci li nga xamante ni en tout cas xam na xew na, te j'espère te xam naa ne sax kii di Ousmane Sonko nekkul leader buy bay bayal, dina leen woo wax leen la nga xamante ni mooy li am, parce que lii nekkul mbir wax ne dafay wëy, sérieusement parlant nekkul luy wëy. Il faut que dès à présent ñoom ñëpp ñu comprendre benn affaire, c'est le Sénégal qui prime sur tout.
Ñu wax ak ñoom.
Maa la ko wax.
Amatul ay parti politique tel, ay leader tel. Yow seetlul, da ngay dem des fois da ngay gis ci meeting yi nga xam ne xew na ci caravane yi, mais da ngay gis ku yëkkati pancarte am par exemple ne diw soutien tel, mais booy dañu ne wàcceel, benn pancarte moo fiy jóg, soit drapeau Sénégal wala drapeau Pastef, jeex na.
Da wala Sonko.
Amul sax drapeau Pastef.
Mais gis nga,
Non sérieusement,
Ah.
mais gis nga.
Amul drapeau Pastef, drapeau
non sérieusement.
La
Sénégal donc leen doon wax ne bu ngeen
Léegi bu
ñuy génne
ko mën a yëkkati.
ñu demee nag léegi ba drapeau Pastef
yëkkati.
Amul photo, amul leneen.
ci boppam bëggatuñ ko brandir, mais lan moo tax yow en tant que leader nga bëgg a mettre sa bopp yow au-dessus de la, sincèrement loolu
Amul leneen. Justement, c'est une
C'est-à-dire
moom.
manière
yow da nga wax léegi benn wax ne Ousmane Sonko moo gagné. Xam nga Eliou wax na ñuy ree ne Samba Dang gagné wu ma, Ousmane Sonko moo ma gagné.
de.
Et il a parfaitement raison.
Ousmane ke fu mu joxoñ nga falu.
Absolument, il l'a dit hein.
Bu la bëggoon def léegi def
Mu ne waa ji bu fekkoon
Léegi
maire wala député
dafay
léegi waa
léegi mu def la ko.
déglu, mu ne waa ji bu fekkoon dafay campagne comme man ni may campagne di wax ci suma bopp, du ma gagné.
léegi te mu war
Mais waa ji fu mu taxaw danaan bu ngeen ma votelul war ngeen Ousmane Sonko.
Bu ngeen valeur war ngeen Sonko.
Aliou nee na kuy laaj pour Ousmane Sonko dañ lay jox.
Dëgg la.
Gis nga doole jàmbur kenn du ko xeexee.
Kenn du ko xeexee de.
Wax na dëgg nag de.
Te muy dëgg,
Il faut que les gens reviennent sur terre.
Eh.
c'est vrai ah.
Gis nga mooy li ma doon wax sànq tout à l'heure ci njëlbeen bi. Te lii lépp du lenn lu dul moom bu taxawoon sax di ko revendiquer, di ko bàkkoo, Yàlla nangu ko. Mais il a compris que ni Yàlla daf ko jaarale ci moom, mu am ci modestie ak humble.
Waaye très am.
Sérieusement. Donc na nit ñi nekk nit.
Hambal hambal.
Américain la. Mu ne ëmb, mu naan ëmbal.
Humble, yes.
Alors Ngoné, beneen bi mooy félicitation le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb en conseil des ministres ci ndam li nga xam te ne Pastef am na ko, rawatina moom Ousmane Sonko. Ku mel ni Zahra Iyane Thiam daf ko ñaawlu ne gulet dans l'histoire du Sénégal, en conseil des ministres, un président de la République di féliciter ab parti politique. Loolu tekkiwul ci moom tëddee njaaxaanaay, waaye nekkul lu jekk, maanaam c'est inélégant.
Lu ko jekk din.
Ne mënoon naa mën a yaatu sax bu dee dina ngay.
Xam nga fekkoon dafa jógee ci keneen. Xam nga dafa am ñoo xam ne tey Sénégal mën nañu wax nit ñi tirer ci leçon. Waaye am na ñenn ñoo xam ne seen xalaat dañ ko war a téye pour ñoom. Jarul reetaan Fari, billaay li may wax nii bàyyi su may wax nga may déconcentré. Xam lu tax inélégance politique bu ñu koy wax, ñoom ñi mu àndaloon la ñoo fi def lu fi kenn mus la def, ñoo salfaañe démocratie, ñoo fi def lu ne. Kon ñoom tey bu ñu toogee ne dañuy jox leçon ñi fi toog, yaakaar naa dañuy xool ne ñii est-ce que ça va, li ñu naan ndax Sidi va à l'école. Dañuy laajte moom est-ce que Sidi va à l'école.
Diomaye, c'est le président de la République.
Oui.
Yëkkatiwuñ benn ñàkkam waddul ci dënnam pour mu dem ut majorité Assemblée nationale. Bañ na ko dafa génn ci parti bi. Ousmane Sonko moom mooy président Pastef, moo teggi mbubu premier ministre am, wër Sénégal ak li ko wër ngir waxtaan ak ñoom pour ut majorité. Majorité bi nekk pour Ousmane Sonko de, pour Diomaye mën a doxal la.
Ah.
Kon Diomaye bu ko santee war na ko sant, bu ko gërëmee war na ko gërëm. Keneen ku dul Diomaye sax war nga ko mën a sant. Xam nga Diomaye sax daf ko sant moom, mais ñoom sant nañ ko, gërëm nañ ko, te dëgguwul ci ñoom. Ku ci nekk bind nga communiqué naan ay coalition, coalition Pastef kañ la nekk coalition?
Ah, kon yow gis nga boobu.
Gis naa ko bu baax a baax. Man def dégg ma Pastef kañ la fi nekk coalition? Macky Sall dafa naanul ay garabam wala nga gis ay leader politique. Man dama xamul ndax ñoom ñoo ko bind wala seen ay conseil en communication ñoo ko bind wala seen nu ñu koy waxee, seen ay machine ñoo jékki-jékki rek bind noonu. Parce que nit ku normal buy bind te yow li ngay bind mu dëggu ci yow. Nga ne félicitation bii ngay wax pas Ousmane, parce que yow tey jii fa nu ñu koy waxee, kilifa am na prix bi, da nga ko dëgg remercier.
Non.
Di nga ko ne maa ngi gërëm nga ca rond-point ba nekk fee ca Grand Théâtre.
Déedéet.
Loo koy wax? Maa ngi lay gërëm yow kilifa, yow ak directeur Grand Théâtre ci
Directement. Kilifa.
Mais yow sama kii bi danga ko dëpp tourné ko.
liggéey bi ngeen def. Da nga ko déppi ko.
Nu ma ko dëppee? Dëpp ma ko.
Noo tourné ko.
Waa nii lay féete.
Ah, man maa ko jël.
Voilà.
Voilà.
Léegi yow luñ ci bind fii grand prix d'honneur.
Waaw.
Da bu fekkee ne yow li ngay wax dëgg la ci yow, di nga ne ah, maa ngi gërëm kooku toogoon ci foofu sol yére kii boobu tenue africain bi. Déedéet, da nga ko ne kilifa, maa ngi lay gërëm ci ndam lii nga am. Loolu mooy lu dëggu ci yow. Waaye maa ngi koy remercier parce que da ngay remercier Ousmane Sonko moo ànd ak sénégalais yi dem. Gis naa dem
Tête de liste.
Ah.
Tata Rose toog ci télé bi naan Ousmane Sonko mosul gërëm sénégalais yi.
Kan?
Tata Rose bi nekk fii seen TV.
Kuy Tata Rose?
Yow Ousmane Sonko ñaata yoon la toog gërëm sénégalais yi,
Kan mooy Tata Rose?
Baal ñu jàll.
gërëm askanu Sénégal ci bi nga xamee ne ñu ngi koy jàpp fii ca section recherche Colobane.
Colobane.
Bu dul woon sénégalais kon làmbaay ñaaw. Dafa taxaw gërëm leen ne leen maa ngi doog am jafe-jafe ak yoon ci 2007 bi ma duggee ci wàllum politique.
Waaye.
Te yéen sénégalais yéen a tax liñ ma naroon teg teguñu ma ko, te injustice rek lañ may teg. Maa ngi leen doon waxal ne leen lii ma Macky Sall doon teg du dëgg. Tey l'histoire jox na ko raison.
Yow li ngay wax nii lu yàgg la.
Ñu bëgg a taxaw ne Ousmane Sonko mosul gërëm askanu Sénégal.
Wax waa mais yow wax yi ngay wax nii lu yàgg la.
Léegi Zahra Iyane Thiam moom lu bees tàq la.
Lu yàgg la wala après?
Man du ma wax lu yàgg, lu bees laay wax parce que léegi lu bees laa àndal.
Kon man ah kon nit ñaa ngi continuer.
Ñu ngi continuer ba mënaguñu bàyyi. Mooy li ma la wax démb, di nga duñu bàyyi. Bu fekkoon dañoo nekk ay góor, di ma la wax ne la góor ADN la, ci nit lay nekk. Da ngay mën a nangu wala nga noppi wala nga gàddaay. Mais comme que nag yaa ngi wax, du ñu ñoo ko lijjanti, Sénégalais ñoom ñoo ko lijjanti. Diomaye moo soxla majorité Assemblée nationale. Wax naa la ko ne ñi fi nekkoon seen mëbët bu àggoon kon tey lii du am. Ousmane Sonko bàyyi léppam di wër ci naaj bi, di wër ci dëkk dëkkaat yi, fu mu dem taxaw fa, muy metti nga koy xool xam ne kii dafa sonn, muy taxaw di sëqat, muy continuer di wax ak ñoom.
Waaye. Dëgg dëgg.
Yow boo sonnee sax soo ànd ak moom, boo ko gisee sa coono day wàcc. Léegi Diomaye bu ko gërëm da koy xarab. Wala dañoo bëggoon mu bind ko benn SMS rek ne ko fils félicitation.
Fils, félicitations.
Fi mu ko defee, ku def lu rëy da ngay am lu rëy.
Danga koy am lu
Ablaye Wade moo ko defoon. Fi mu ko fi defee foofu la ko gërëmee. Te bu jëlee beneen gërëm ñoom ñëpp, nee naa bépp DG, bépp ministre, bépp PCA na nga bind communiqué gërëm Ousmane Sonko.
Nee na bu mënutoon a ñàkk yow kilifa mu def ko pour parti politique yëpp.
Kan ci?
Ñi nga xam te ne demoon nañ ci joŋante bi, loolu la Zahra wax ne bu doon mënut a ñàkk. Pour moom dafa waroon a ñàkk.
Zahra. Zahra moo ci kan?
Zahra Iyane Thiam moo nekkoon ministre de la microfinance.
Mooy kenn Macky Sall après mu mujjee ànd ak Amadou Ba.
Ah, Zahra
Te léegi ànd ak Amadou Ba.
Waaw.
Waaw.
ak Lamine Ba bu PDS ak Maître El Hadj Diouf.
Bu sacré xaw ma lan li Sicap Liberté.
Ah waaw, ñett ñooñu laa dajaloon fële ca TFM nga. Waaw, xam naa Zahra. Zahra day ñooñu dañoo soof ko.
Ouais.
Dañoo ñàkk xorom waay. Non, yow maami Alburi daf leen dajale ba ñu mët 4 fois 2 mu ñafale leen. Wax ji loolu la.
Moom mu ne wax ji du loolu wax ji.
Xam nga.